Bismillahi mooy turu sunu borom mi nga xam ne moom la jullit war a tàmbalee lépp lu muy yëngoog lu muy dal, lu mu xam ak lu mu xamul, lekk ak naan ak lépp. Bismillah rahmaani, xéewalam bi ci la ñu wii ci ndigal ñëpp di xéwlu, ñi ne Yàlla, ñi dem ba ne Yàlla amul sax ñoo dàq bëccëg ñi gëm Yàlla. Kooku mooy rahman. Rahim mi nag xaasatan lil muminina rek, yowmal xiyaamati Yàlla nañ ca bokk. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi ñeent aji sax la li lay ñeel sun borom. Cant kat amul fu mu yem, waaye loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér. Rabbil alamin sequl kenn ak mbindeef yi na ndax moo leen moom. Koo mën ne Yàlla kooka, Yàlla dana fa jële kooka des ak yow. Rabbil alamin mooy borom mbindeef yi ca kenn nattabliw ko. Wasalaatu sun borom xéewalam ya, wasalaamu ak musalam ya, adduna ak àllaaxira lépp, ala man Yàlla na nekk ci ka nga xam ne ursila yónni na ko rahmatan muy yërmande lil alamina ci mboolem mbindeef yi. Picc ya, garab yi jaay yépp sax rasul la yërëm na leen, sa borom yërëm leen, moo tax mu tudde ko rahmatan lil alamin.